Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamualeykum. Deuxième épisode bi ci mbiri fii ci Sénégal laa leen di andil. Suñu sport national bi gàll goose na lool. Terrain yi da ngay waaru, football bi da ngay waaru, infrastructure zéro. Bu ñu génnee football bi sax ba am luñ ca fàggu, au lieu ñu dugalaat ko ci football bi amal ay infrastructure yu baax, waaye déedéet, dañ koy jël damm ci poche yi. Lii kenn xamul lu mu. Fii ci suñum réew, état bi dafay bëgg am lu mu amal ci bërëb, dem ci kër ya fekk fa seeni borom, ñi leen kat dañoo bëgg ngeen randu, ndaxte bërëb bi dañ koo soxla, ndax dañu am projet buñ fa bëgg a amal. Léegi nag daañu leen jox seeni ndàmpaay, seeni indemnisation, ngir rek ngeen am ci yeneen kër. Génn leen màbbu kër ya, te yooyu ñu leen digoon ni ay ndàmpaay, dégg rek lañ cay am. Ñuy wër di toltolaan, jaaxle lool, fu nañu dugg fa. Ah yaa salaam, cey Sénégal. En tout cas fii ci Sénégal yonante yi bëri na lool. Kum neex rek dagga ca làng ga ñëw ni farax lay ne ab yonante laa, yii yu góor, yii yu jigéen. Kum neex tamit ni man maay al imaamul mahdi. Lii fu ñu koy waxe? Sénégal chômage bi bari na, ndaw yi bëgg nañu mu xëy waaye pexe amul. Njiit yi digoon leen ay bërëb yu ñuy mën di tuuree seeni ñaq, waaye ba léegi France dallu xëddeen ci Yàlla. Ngay gis fii ci Sénégal ay employé yu yanu seen loxo di jooy, ndaxte entreprise ya ñuy liggéeyee joxuñu leen seeni salaire ay weer, ñu topp ci di daw dara, te ñu di ay boroomi njaboot, te kenn du wax. Sénégal, Sénégal. Lenn ci autorités yi, njiit yi nekk ci kaw war a wane bon exemple, mu nekk éducation ci xale yi war a ñëw ëllëg taawu réew mi, teg ko ci kaw éducation ak discipline bu mat sëkk. Waaye dañuy nekk ci kaw di saaga, nga dégg leen ñu naan mbaa ngi di jël building bi ak di saaf yu kenn xamul. Waaw, lan moo tax fii ci Sénégal suñu way takk der yi war a assurer suñu sécurité, léeg-léeg ñoom ñooy jalgati suñu sécurité? Yeneen réew yi parfois da nga gis ñuy marche, police yi dañuy ñëw taxaw yor seeni barrière di waxtaan ak ñoom calmement, dóore du am, bëmax du am. Waaye fii ci Sénégal inde rek ndox mu tàng ma takkarnaase, lii fee takkarnaase, prip ñu sànni grenade lacrymogène yi, ñiy daanu di xëm, borom asma yi seeni wér-gu-yaram di gàll góose. Lii fu ñu koy waxe? Professeurs yi tamit fii ci Sénégal inde rek ñu daal di grève ndax di laaj ay koppar, état bi tànqam lu leen, ñu wéy di toog seeni kër. Élèves yi nag ñoom ñoo cay victime ya, ndax seeni niveau dafay gën di gàll góose. Ngay dégg koo xamante ne bu wax français doo xam lu muy wax, naan je veux jël mon reer et après je waaj au tëddi yu kenn xamul. Nappkat yaa ngi jooy, jaaykatu jën yi ña nga yenu seeni loxo di yuuxu wallu, ndax géej giñ doon suturloo di dundal seen njaboot jël nañ ko jaay ko tubaab yi. Géej gi jege leen lool waaye amuñu ci accès. Lii metti na. Ay jëni lax puuc rek lañuy am. Moo tax ba mbayeen yeeg si Siise yi ñoom tamit kenn ku nekk rek yaa ngi xemb xembali bët di jooy. Lenn ci autorités yi ci kaw tamit seeni doom foog ne ñoo moom réew mi, lu leen neex def, lu leen neex wax, nekk ci réew mi di lëmbe te kenn du wax, ndaxte lan? Seen baay nangam la, seen baay nangam la. Buñ nee couvre-feu sax duñ ko respecté. Ñu àndandoo di dajaloo ci ay piscine party, di jëfandikoo ay drogue, lu leen neex def. Waaw, lii ba kañ? Ci jamono boobu doom yi baadoole yi moom ña nga leen tëj, ku génn ñu làpp laa làppa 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 làpp ba nga nooy. Ah, ñenn ñi bu ñu nee ay jullit lañu tamit dañ koo sëlmoo rek, waaye àggul ci seen biir xol, ndax li di ay daara ci Sénégal buñ sañoon mu xëy rek tëj ràpp, ndax lu am ci daara yi loo xamante ni bii bokkul ak seeni bëgg-bëgg ñu génn tasaare ko, du ko awte awtee fu ne. Bu dee ci école yi nag ñu di ko nës nësal. Alquran daal waxuñu ci dara dara dara, ba pare nag ni jullit. Lan moo tax fii ci Sénégal ab doxandeem gënal leen seen doomu réew? Nga ñuul ni ñoom, di wax ay olof yu leer naññ ni ñoom, ab tubaab bu xonq coy déggul kaay ma rey la, ngeen daje ci bërëb, ngeen am lu ngeen di sàkku, bu doonee benn jàppale tubaab ba lañ koy jox, bàyyi la ngay xoole. Loolu complexe la wala boog bañ sa réew la. Gën gënalante googu pour lan la? Moom pay va mal. Animosité di noonoo ak agressivité bi dox diggante étudiants yi ak police yi, loolu jaaxalu leena. Ndaw yi war a sàkku xam-xam ëllëg ñu yore Sénégal agressif lool, police yi duñ leen may dara. La ñuy sàkku tamit état bi daal di tànqam. Waaye loolu jaaxalu leena. Agressivité boobu bu continuer ci ñoom ba ñu màggaaleek ñoom, ëllëg réew mi naka la nar a demee? Léeg-léeg ngay gis kilifa yi toogal réew mi ca pencum ndaw réew ma, Assemblée nationale, war a lijjanti réew meek la koy doxal, xool fa sooxe ñu lijjanti ko. Au lieu ñu def loolu le, waa ñuy saagante ak di dër dër, di xeex raag ba naaw ci ay magi jëm. Moom pay va mal. Kon mbokk yi, suñu bind boobu nag foofu rek lañ ko daal yemale ba beneen incha Allah.